Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi alamin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci faram fàcce téere bu mag bi di 40 xadiis yi nga xam ne alxaafid Annawawi rahimahullahu taala dajale na ko. Ci jotaay bi weesu ñu taxawoon ci juróom-ñetteeli xadiis. Niñ koy faral defee saa su ne, jàng xadiis bi ni ko alxaafid Annawawi rahimahullahu taala inde, buñ sa jógee dellu si ak faram fàcce ci ay tomb, jeexele li nga xam ne mooy njëriñ yi ñu mën a jëlee ci kàddu yu màgg yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ko. Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala way di wax: alxadiisu thaamin an ibni Umara radiyallahu taala anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhaduu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa yuqiimu alsalaa wa yu'tu alzakaa, fa ida facaluu dalika casamuu minni dimaa'ahum wa amwaalahum illa bixaqi lislaam wa xisaabuhum ala Allahi taala. Rawahu albuxaariyu wa Muslim. Mbokk jullit yi, bii di juróom-ñetteeli xadiis nga xam ne Abdullah ibni Umar di doomi Umar ibn alxataab radiyallahu taala anhuma moom moo ko solo, comme niñ ko rombe woon. Kadalika moom moo solo woon xadiisu buniya al islaamu ala xams. Mu bokk ci saxaaba yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu solo ci ay xadiis. Xadiis bi alimaamu al Buxaari ak alimaamu Muslim dëppoo ci génnee ko seeni téere, maanaam ñu solo ko, muy xadiis kon bu wér boo xam ne kenn du sikki sàkka ci ak wéram, ndax alimaamu al Buxaari ak alimaam Muslim ñooy ñaari téere yi nga xam ne ñooy téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi subhanahu wa taala. Tomb bi jiitu ci xadiis bi, wax ji Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne umirtu, dees ma digal. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadiis bi ne dees ma digal ne naa xareek nit ñi ba keroog ñuy seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede it ne Muhammad Yàlla ko yónni, ndaw Yàlla la, taxawal lii di julli, nangoo joxe azaka. Loole day buñ ko defee seen deret dal dina ñoŋ, seen alal dal dina ñoŋ, maanaam seen deret araam na, seen alal araam na, lu dul loo xam ne aqub lislaam la war a génn. Loole dinañ ci dikk. Nit ki bu fekkee kon wax na baati seede yi, nee na atteem ëllëg ci Yàlla lay dellu, maanaam ñun li ñuy jàpp ci moom rek mooy la mu wax. Comme wax na baati seede yi, dugg na ci lislaam, dañuy jàpp ne ab jullit la. Amma la mu nëbb nag ak loo xam ne sa xol bala nekk, loolee moom Yàlla ko ci àtte. Wax ji Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dees ma digal, ki ko digal mooy Borom bi subhanahu wa taala. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxee ne dañ ma digal, ka ko digal nekkul ku dul Borom bi subhanahu wa taala. Amma saxaaba yi ñoom bu ñu waxee ne umirna wala nuhina an kada, digal nañ ñu nangam, tere nañ ñu nangam, bu boobaa moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo leen di digal mbaa mu leen di tere. Kon Borom bi subhanahu wa taala moo digal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ndigal lii, te mooy xare ak nit ñi ba keroog ñuy dugg ci lislaam. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo dogal atte ci téereem bi ne mboolem luy diine moom rekk moom moo ko moom, moom rekk lañu war a jaamu, war ñu ko bokkaale ak kenn ci jaamu guñ koy jaamu. Kaw suuf loolee rekk moo fi war a nekk.
Maanaam képp ku taxaw ci kaw suuf di noonoo ak loole ak juuyoo ak ndigal li Yàlla subhanahu wa taala bëgg, yaa ngi indi fitna ci kaw suuf. Te Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci téeréem bi nañu jàmmarloog yow, xareeg yow ba keroog mboolem luy diine nekkal yàllay kese, maanaam ñu jaamu yàllay kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Ci ndigal loole la daan yónni ay yenenteem. Yenente yi mission boobee lañ daan taxawe. Waaye ñoom yenente it buñ fi jógee, xulafaa yi ñuy bàyyi seen ginnaaw di njiit yi, loole lañu war a taxawee saa su ne. Ba tax na xadis bi am na ab nettali bu waral xadis bi. Ba tax na Ibnu Umar, kadalika Abu Hurayra ak Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu, ñoom ñëpp nettali nañ xadis bi. La ko waral mooy bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam génne àdduna, Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu ñu daal di koy jiital ci jullit ñi, mu nekk xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wuutu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi. Dafa am ci nit ñi ñoo xam ne dañoo génnoon ci diine ji, murtad, maanaam delluwaat ci ak kéefër. Ñii naam génnuñu sax, waaye dañoo bañ ne dootuñu joxe azaka, ñii ne dootuñu julli, ñii ne ñoom azaka biñ doon génne di ko jox yenente bi moom moo taxoon ñu koy génne, te yenente bi jóge na fi, kon dootuñu ko génne. Kon kuréel yooye yépp daldi commencé di fàq ci lislaam. Abu Bakr nag daldi am ak dogu gu mat sëkk ngir xareek ñoom, am dogu gu mat sëkk jàmmarloo ak xare, xeex képp ki nga xam ne nii danga murtad, mbaa nga bàyyi julli, mbaa nga bañ a joxe azaka. Ci la Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu daal di waxee Abu Bakr ne ko: waaw, man dey ku génn ci lislaam moom weddiwaat, maanaam awma problème ci ñu xeex ak yow ak ku bàyyi julli. Waaye maanaam naka ngay xeexe ñi naan maanaam dañoo bañ a joxe azaka tey wax laa ilaha illa allah? Ndax nit dina wax laa ilaha illa allah ba noppi ñuy xareek yow di tuur sa deret? Ci la ko Abu Bakr radiyallahu taala anhu dal di waxee ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni: umirtu an uqaatila annaasa xatta yaqulu laa ilaha illa allah. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dees maa digal naa xarek nit ñi ba keroog ñuy wax laa ilaha illa allah, ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Fa man qaala laa ilaha illa allah faqad asama minni maalahu wa nafsahu illa bi xaqi. Képp ku wax baat yi di baati seede yi ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne sa alal ak sa bakkan dal dina ñoŋ, lu dul loo xam ne nag àq la bu ci war a génn. Wa xisaabuhum ala Allahi taala, te ëllëg Yàlla subhanahu wa taala leen di atte ci lañu nëbboon. Abu Bakar radiyallahu taala anhu dal di déggee ci xadis bi ne: wallahi la uqaatilanna man farraqa bayna alsalaati walzaka, fa inna zakata xaqul maal. Ne giñ naa ci Yàlla, maa ngi waat ci Yàlla ne képp ku jóg di tàqale diggante julli ak azaka, naan day julli waaye du joxe azaka, wala day joxe azaka waaye du julli, te loolee lépp nekk àqub lislaam, ndax dafa wax ci xadis bi lu dul loo xam ne àqam la wala àqi baat boobee. Baati seede yi dafa am àq, dafa am àq, te mooy taxawe yi nga xam ne mooy ponk yi. Te julli ponk la ci lislaam, joxe azaka ponk la ci lislaam. Képp ku tàqale diggante ponk yooyee, nee na Dana jàmmarloog yow ba keroog ngay taxawee li nga xam ne mooy aqi baat bi. Mu teg ci ne law mana'uni iqaalan kaanu yu'adduunahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la qaataltuhum ala man'i. Waxuma la bañ a joxe azaka, gëléem yañ daan wommat indi di ko joxe azaka, waxuma la gëléem ya, waaye buum yañ ko daan tënkee sax, buum yañ daan yeewee gëléem ya sax, buñ ko indiwul dinaa xarek ñoom ba ñu indi ko. Lii di ak dogu goo xam ne Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu dogu woon na ko ci indiwaat nit ñi ci diine, comme nam ko daan defee saa su ne, bokkoon maanaam nekkoon moom Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu ki ëppoon xam-xam ci saxaaba yi. Moo tax yenn jotaay ak yenn taxawaay yu critique yi moom rekk moo ci daan taxaw génne ci nit ñi. Su mel ni keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne àdduna, nit ñépp daal di jaaxle, nit ñépp daal di jaaxle, ñii di waxtu, ñii paralysé, ñii def li, ñii def li. Moom moo ñëw delloowaat nit ñi, gëmloo leen ne xamal leen li Yàlla subhanahu wa taala wax ne Muhammad mi day kuy faatu la, kuy faatu la. Ndax dafay faatu rek ngeen delluwaat nekkaat yi yéefar, delluwaat ci la ngeen nekkoon? Déedéet. Neen Yàlla waxoon na ko ne innaka mayitun wa innahum mayitun. Yàlla waxoon na ko loolu. Képp ku daan jaamu kon Muhammad na yëg na ne Muhammad faatu na, waaye képp ku daan jaamu Yàlla nga xam ne Yàlla kuy dund la te du faatu. Mu delloo si waat nit ñi. Kadalika lii di ar-ridda bi mu amee mooy nit ñi génnaat ci diine ji, ñii bañ a julli, ñii bañ a joxe azaka. Dogu gii la ci Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu amoon ba mujj gi Omar daal di koy fekk si. Moo tax Omar daal di wax ne fa wallahi ma huwa illa an ra'aytu Allaha azza wa jal qad sharaxa sadra Abi Bakrin lil qital fa araftu annahu alxaq. Ba Omar daal di koy mujj fekk si, ah, maa ngi waat si Yàlla day ne borom bi subhanahu wa taala yaatal na dënnu Abu Bakr, leeral ko li nga xam ne moom mooy dëgg, ba mu ngoy si ba mu dëgër ci xare ak ñi nga xam ne beddeeku nañ, ñi bàyyi julli, ñi bàyyi joxe azaka, ñi génn ci diine ji. Si laa ko si fekk si, ma xam ne lii mooy dëgg. Omar daal di mujj fekk si Abu Bakar ci dogu gi mu dogu ngir xeex ak képp ku bàyyi joxe azaka mbaa nga bàyyi julli. Kon mbokki jullit yi, ñu gis ne Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñi nga xam ne ñoom la digal xulafaa yi nga xam ne ñoo ko wuutu, ndigal la ko Yàlla subhanahu wa taala joxoon moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ko wuutu ci jiite jullit ñi, nekk imaam, muy njiitu jullit ñi, taxawaay boobee nga war a taxaw comme na ko Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu taxawee woon ci ndigal li nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee woon na ko ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, dafay wéy di continuer. Wax ji mu wax nekk ne damay xare ak xeex ak mboolem nit ñi ba keroog ñuy wax baati seede yi, taxawal julli, nangoo joxe azaka, dinañ ci excepté li Yàlla subhanahu wa taala wax ci Alquran ne xatta yu'tu aljizyata an yadin wa hum saghirun. Maanaam ñi nga xam ne mooy waa ahlul kitaab, kadalika ni mu ñëwee ci sunna, majuus, hajar, maanaam dees na leen nangul ñu nangoo joxe impôt ngir jullit ñi, dees na leen nangul loole. Loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ji mu wax fii ne dañ ma digal naa xare ak nit ñi, xeex ak ñoom ba keroog ñu dugg ci lislaam. Daanul ñëw rek songu aw nit ci Ne dañoo war a dugg ci lislaam mbaa mu faat leen. Waaye da leen daan gaaral ay mbir ba sa jiitu mooy ñu dugg ci lislaam, ndax loolu la Yàlla digle. Yàlla mi seen boroom loolu la leen digal. Ñu xamal leen li nga xam ne mooy ndigalu Yàlla subhanahu wa taala ci war gi mboolem nit ñi war a wommatu ci jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Bu ñu lànkee loolu nag, ñu gaaral leen li nga xam ne mooy joxe impôt. Dañoo war a joxe impôt comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee sa Alquran. Bu ko defee, buñ defee loolee, ñu taxaw, dootuñu leen xeex, dootuñu xareek ñoom. Bu ñu bañee loolee lépp nag, amul leen luy taxaw lu dul xareek ñoom, lu dul xareek ñoom. Kon wax jooje Yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax des ci excepté loolee. Moo tax mu ñëw ci Saxiix Muslim: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ida amara amiran ala jaysh aw sariya awsaahu fi xaasatihi bi taqwa Allah wa man maahu min almuslimina xayra. Ba xadis ba jeex, mu tudd fa li nga xam ne mooy bu ñu demee ci di xare ji ak di jàmmarloo ak ñu dul jullit, état yi ñu war a jaar ak ñoom. Ñeenteel bi, mbokk jullit ci xadis bi, wax ji Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni wa xisaabuhum ala Allahi taala, dafay wane ne nit ki la mu feeñal ak la mu wax lañ koy jàppee. Maanaam nit ki bu waxee baati seede yi, seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede ne Yàlla yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dees koy jàppee loolu, jàpp ne jullit la. Duñu wax ne kii di daa wax baati seede yi ngir nangam ak nangam ak nangam, ñu génn ko ci diine wala ñu faat ko wala déedéet. Loolu tax keroog sa xare ba bi Usaama radiyallahu taala anhu faate waaja gannaaw ba mu waxee laa ilaha illa Allah, Yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa mer lool, mer lool, mer boo xam ne Usaama nee na musuma gis mer gu mel noonee, ba mu mujj mébét moom Usaama ne aka neexoon fekk keroog lay dooga dugg sax ci lislaam, musuma def dara, ndax mer gi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam mer naan ko: ndax danga ko rey gannaaw ba mu waxee laa ilaha illa Allah? Ndax danga ko rey gannaaw bi mu waxee laa ilaha illa Allah? Usaama doon wax naan moom da ko wax ngir ragal jaasi ji, jaasi jee tax mu wax baat yi, waaye gëmu ko. Yenente bi naan ko: ashaqaqta qalba? Waaw, ndax danga xotti xolam ba xam la sa nekk sa biir? Yow yaa xam li nekk ci biir xolam ba naan da ko gëm a gëmu ko. Loole des ci jëli ne kon nit ki boo waxee baati seede yi, dees koy jàppee ab jullit. La muy nëbb loole Yàlla ko ci àtte. Moo tax Yenente wax xadis bi: wa xisaabuhum ala Allahi taala, Yàlla ko ci àtte. Looloo waraloo nit naafiq yi nekkoon ci jamono moom Yenente bi salam da leen daan jëf, da daan jëflanteeg ñoom, jëflanteeg jullit ñi, donte ne ay naafiq lañ. Ba yenn saa dañ daan jëf ay jëf yoo xam ne ñenn ñi ci saxaaba yi duñ bëgg lu dul rey leen. Ku su mel ni Omar: daani adrib unuqa hada al munafiq, bàyyi ma rek ma taqale bopp beeg baatam naafiq bi. Naan Yenente bi bàyyi ma rek ma faat ko. Yenente bi naan ko: déet Omar, balaa nit ñi di wax naan Muhammad dafay rey ay saabaam, ay àndandoom, ñii dañ leen di jàppee jullit. Loolee lañu feeñal, la ñuy nëbb nag ak la ñuy def, loolee Yàlla dina leen ci àtte, Yàlla leen ci àtte. Loolee la wax fi kadalika wa xisaabuhum ala Allahi taala. Leneen lu jaral leeral ci wax ji Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni umirtu an uqaatila annaas, dees maa digal naa xareek nit ñi. Junju nañ léegi ne loole rolu ki nga xam ne moom mooy njiitu jullit ñi la, rolu ki nga xam ne mooy imaam al azam, moom moo war a organiser li nga xam ne moom mooy ndigal li Yàlla subhanahu wa taala digal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ay kuréel ak i groupe ñooy jóg rek naan waaw, lii lañu lislaam digal. Déedéet, li ñu tuddee jihaar dafa ami chart, ami dawaabit. Du anarchie, maanaam du fawda, du loo xam ne fawda la, anarchie, ay groupe di jóg di songu aw nit, mbaa ñuy def ay attentat di rey aw nit, ay cong yoo xam ne mara day taali, rey jullit ak ko dul jullit, naan dangay jihaar. Loole di ko def ci turu lislaam, tooñ lislaam la. Lislaam digalul loole benn yoon. Waaye jihaar gi lislaam jàngale daf ko organiser. Jihaar du nekk lu dul ci gannaaw imaam. Imaam maanaam ki jiite jullit ñi, moom moo war a préparer armée boo xam ne moom moo ko jiite. Képp kuy jihaar ci suufu imaam boobee nga koy defee, waaye du lu ku jóg rek ne dangay taxawee ndigal lu mel nii. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne umirtu an uqaatila annaas, dees maa digal naa xarek nit ñi. Jar naa leeral foofee ne ndigal li nga xam ne moom la Yàlla digaloon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te comme niñ ko junjee woon, xulafaa yi ñëwoon ginnaawam kadalika war a taxawee ndigal loole, kadalika mbooleem jiite jullit ñi ba ila qiyaami saa. Ndax lii di jihaad dafay woy di continuer ba ila qiyaami saa. Dafa bokk ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, wal jihaadu maadin ila yawmi alqiyaama, wal jihaadu maadin ila qiyaami saa. Jihaad dafay woy di continuer ba saa di taxaw. Waaye comme niñ ko waxee léegi ci ay chartam ak i dawaabitam, ki nga xam ne moom moo jiite jullit ñi moom mooy xool li nga xam ne mooy maslaxa, mooy li jekk ci jamono ju nekk ak barab bu nekk, naka lañuy yaatalee lislaam gi ba yeggale ko fi Yàlla subhanahu wa taala digal nañ ko fa yeggale. Bu jaree xeex, bu fekkee xeex jaru ko ci yenn jamono yi wala yenn barab yi, ak bu ko jaree, loole lépp moom moo koy natt, ki nga xam ne moom moo jiite jullit ñi. Loolee lu jara bàyyi xel la. Kon mbokk jullit yi, xadis bi xadis bu màgg la. Liñ ci jëlee ci ay njëriñ bari na lool, waaye bokk na ci ba sa jiitu mooy digal gi Yàlla subhanahu wa taala digal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi koy wuutu gannaawam, comme ni ñu ko waxee léegi ci xare ak mboolem nit ñi ba keroog ñuy taxawal baatu seede yi, taxawal lii di julli, taxawal di joxe li nga xam ne moom mooy azaka. Ñaareel ba, saxal gi ñuy saxal xisaab, te mooy regle gi Yàlla subhanahu wa taala di regle jaam yi ëllëg. Ndax loolu wax ci jeexantal xadiis bi ne nit ki boo xee baat seede yi dañ koy jàppee ne jullit la, la sa des moom Yàlla ko say xisaab, Yàlla ko say regle ëllëg yowmal qiyaama, te mooy la muy nëbb. Dees ci jëlee ne ki bañ a joxe azaka dees na xareek moom ba keroog mu koy joxe. Imaam bi ki jiite jullit ñi dafa war a xare ci ki bañ a joxe azaka, riposte ci loole. Bu fekkee nag dafa bañ rek, dees koy forcer moom jël ko ci moom, mais bu riposte bakkanam jaral ko loole, dees na xare ak moom, xeex ak moom ba mu joxe azaka bi, comme ni ko Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu defee woon. Dees na jële ci xadis bi, mbokki jullit yi, julli mag gi mu mag ak joxe azaka, ñaari ponk yi gannaaw ñaari baati seede yi, di seede gi julli bi di seede amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, taxawal julli ak joxe azaka mooy ñaari ponk yi gën a màgg ba ñu koy lëkkale saa su ne. Yàlla bariwaat na sa Alxuraan lu muy lëkkale julli ak joxe azaka, julli ak joxe azaka. Ñaari ponk yooyee ñëw gannaaw ponk yi baati seede Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale ko ci xadis bi ne yii bu ko defee ci la deretam di ñoŋee, ci la alalam di ñoŋee, dootul dagan ci kenn mu tuur deretu jullit boobee nga xam ne dafay wax laa ilaha illa Allah muhammadun Rasulullah, di taxawal julli, di joxe azaka.
Du dagan ci kenn mu jël alalam, mu jël alalam. Wax na ci xadis bi nag illa bi xaqil islaam, lu dul loo xam nag aqub lislaam la. Aqub lislaam bu fekkee ci wàllu alal la mooy azaka, aq la boo xam daf ko war a génne, bu ko génnewul des koy jël. Bu fekkee ci wàllu deret yi, deretu jullit dafa ñoŋ, du dagan ñu tuur ko, lu dul nag loo xam ne àq la. Maanaam ab jullit bu tuur deretu moroomu jullitam, ab jullit bu tuuree deretu mboolem jullitam, Yàlla subhanahu wa taala att na lii di alqisaas, te mooy fayyu. Bu fekkee faat bakkan la ci ak tayeef, mbokk ya kañu faat ay mbokkam, bu fekkee baalewuñu, nanguñu jël li nga xam ne mooy ndàmpaay te mooy diya, am na àq ci ñu tuur deretam. Kookee ñu tuur deretam am na àq ci ñu fayul ko, daldi tuur deretu ka tuur deret. Kon illa bi xaqiha, lu dul loo xam ne àqam la, moo xam ci wàllu alal la wala ci wàllu deret, boobaa moom àq ba dees koy génne. Kon xadis baa ngi noonu, di xadis bu mag boo xam ne règle la bu mag ci diine, ci lii ñoŋal alalu jullit ak lii ñoŋal deretam, te mooy wax baati seede yi ak nangoo joxe azaka ak taxawal li nga xam ne mooy julli. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajma'in.